صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
نعم. المنعم بالتفضل والحاكم بالعدل والموصوف بالكرم المتعالي عن الانتقال والارتحال والزوال والعداوة التي لا يوصف بجنس فلا يهوي علمه لوح ولا قلم. أحمده سبحانه وتعالى على كل حال من وجود وعدم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله خلق الخلق وقدر الرزق وقسم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، يا له من نبي بعثه الله إلى كافة الخلق نبيا، فأنذر وبشر وخوف الأحزاب وحصم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين من دوام الفضل والكرم، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، أجارنا الله إياكم والمسلمين من البأس والنقم. لا تغرنكم الدنيا فزخرفها قصيرة، فمصيرها إلى العدم. إن أقبلت أدبرت، وإن صفت كدرت، وإن حلت مررت، وإن أمنتها خدرت، ولم توف بوعد ولا عهد ولا سمم. قربها بعد، ويسرها عسر، وصحتها سقم. كم أسبلت فهكتت، كم أضحكت وأبكت، كم أخلت من قرون وأمم. أين أبو البشر الكريم على الله آدم ذو الرؤية البهية الزاهرة؟ أين الملوك الأكاسرة؟ أين السلاطين الجبابرة؟ أين من تمرد على الخلائق وظلم؟ أين فرعون؟ أين هامان؟ أين ملك سليمان؟ أين فصحاء الزمان؟ أين من طلب فغلب وحكم ورسم؟ أبادهم والله من بدأهم ومسقهم من جمعهم بكأس المنون. أجرعهم وسيعيدهم غدا وسيعيدهم بعد الموت والعدم. الدنيا مطية الراكب يسلك بها كيفما قصد وعصم، وإنها لبئس المطية في القصد والرد والهمم. فيا كثير الخطايا والذنوب، ابكوا وارجعوا إلى علام الغيوب، واغسلوا أنفسكم من الذنوب وإخلاص وبكاء وندم، واتقوا دعوة المظلوم، فإن الله يغضب لدعوته ويحكم. روي عن أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أنه قال في خطبة خطبها: يا أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية وتولونها على خلاف تأويلها. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من قوم عملوا بالمعاصي وفيهم من ينكر عليهم ولا يفعل إلا ويوشك أن يعمهم الله بعذاب من عنده، أو كما قال. Alhamdulillahi ala ni'matil islam. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangu mbindeef bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp, di leen ziyaara ci bis bu màgg bi, ci bisu àjjuma, di sant sunu Borom subhanahu wa taala ci xéewalam yu mag yi nga xamante ne nii moom la ñu defal. Du guddi muy dog, du guddi, du bëccëg muy dog.
Nga xamante ne ni xéewal la yoo xamante ne soo ko doon lim doo fi jóge, ndax moom moo ko wax: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewal yi ma leen defal de, su ngeen ko doon lim du ngeen fi mën a jóge ba abadan. Kenn ku ne nag xoolaat ci boppam li nga xam ne mënul ko boppam te keneen mënul ko ku dul sunu borom, te loola mu ciy gis boppam, loola def xéewal la ci xéewal yoo xamante ne nii da cee war di fàttaliku sunu borom subhaanahu wa taala saa su ne. Mooy jëmm ji nga xamante nii amul wenn melokaan woo xamante nii mën nañ ko ko melool, xanaa muy loo xamante ni lu mat sëkk la, loo xam ne moom rek moo ko jagoo, keneen ku dul moom soo ko ko meloolee mën naa am wàññeeku ci moom. Lu mel ne bu ne aji wax mooy kan? Mooy sunu boroom. Dëgg la ñeneen ñi nga wax, waaye nag waxi sunu boroom jeneen wax daa melul ne waxam, ñoo tax ñu koy wooyee tur woowu, muy benn ci ay meloom, ak lu mel ne aji dégg ak yeneen ak yeneen yooyu. Kon moom mooy ki nga xamante ne nii moom moo peeg lépp, bind ko ci lawhu xalam ak mahfuus, lawhul mahfuus. Di ko sant saa su ne ci amal gum ñu amal ci kàttanam, di wax ne moom rek moom mooy buur boo xamante ni wënee su koo bokkaale ak leneen, amul keneen ku mën a bind ku dul moom. Moom itam moom mooy wërsëgale, waaye mooy séddale wërsëg yi, kenn ku ne la nga am na mu toll, moo xam ci ñaata at nga koy am ak kañ lay jeex. Su ko defee itam ñu fiy toftal di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne nii mooy ndawam li mu yónni ci mboolem mbindeef yi, mu yónnente bi nga xamante ne nii moom la yónni ci mbooleem mbindeef yi, ndax kaneen ku dul moom yónnente yi rek am na ci aw nit bu mu la yónni woon, waaye nag moom sallallahu alayhi wa sallam rek la ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yow dama laa yónni ci mbooleem nit ñi. Moo tax kon foo mën a dem ci adduna bi rek xamal ne yaa ngi jot nga ci woote bi lislaam, amoo lay. Mooy ki nga xamante ni moom mooy sunu borom da ko yónni ngir muy xuppe ci ñi nga xamante ni danoo aw ci yoon wa naka sudul noonu. Su ko defee buñ déggee la ca sunu borom digle ñu mën a wàññikuwaat jaar ci yoonu siraatal mustaqim yi sunu borom santaane. Di julli ci moom, di sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam, moom ak saxaabaam ak mbooleem mbindeef yëpp. Ginnaaw loolu jàllee, mbokk yi, ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala xettali, ndax moom rek mooy xettilaakoon bu mag bi ci lépp loo xamante ni aw tiis la ak mbugal. Te ñuy wattandiku bu baax a baax adduna. Bu ñu waxee wattandiku adduna nag mooy ni muy wore, soo jëlee sa lépp jox ko rek dalay wor. Kon jox ko li nga xamante ni mënut a ñàkk ci li la Yàlla sant nga jox ko, nga bàyyi ko xel, leneen li ci des nag nga fàggul ko ëllëg, ndax loo fi mën a amit da nga koy ñàkk rek. Fa masiruha ilal adam, ndax lépp lum la saxalal fii day xëy xëy dindil la ko, maanaam lépp lum la jox day xëy xëy nangu ko, lépp lum la rafetal sellal la ba nga jàpp ne noonu la, day xëy xëy gis mu commencé soppi ko. Da nga koy xool ci sa bindin yow jëmmi doomu aadama ji rek, ni ngay mel ci sa ndaw, doon koo xamante nii da ngay doon jëmm ju toll ci fi nga war a toll ci sa wàllu doole ak taar ba ak ya ci aju, waaye loo gën a jëm mag loolu lépp boo xoolee day wàññi ko. Kon lum la jox da koy nangu, lum la neexalal ba nga jàpp ne neex na itam doo wóolu lu dul xëy xëy mu naqaril ko. Loolu mooy looy dund dund ko lum neex neex rek sóoraale ne ëllëg mën naa ñëw neexaay boobee deñ. Te it ku mën a fekk ci wëllëre moo tax mut la fasal kóllëre, ndax da lay wor. Lépp lum la jegeel dana mujj mu soreel la ko. Bu la wéralee ba nga amul wér du yàgg-yàgg, bu yàggee day mujj nga commencé gis ak wéradi. Lum la bégloo itam dana la ko merloo, ndax lépp loo fi gis lum neex neex dana dem ba dootu la neexati. Nga gis àdduna li muy soppikoo ci yow, nga xam ne lii ngay fàttali ko ay jamono nga doon dund lu neex, jamono yi nga toll dundatoo lu mel noonu, nga bëgg caa delluwaat, te xam ngeen ni kenn nekkul mag ba mu yàgg mu wëlbatikuwaat nekkaat ndaw.
Kon lu xas weesu ci sa dund rek weesu na. Moo tax bari na ay nit ñu fi jaaroon ñoo xam ne Yàlla mayoon na leen lu baree bare ci wàllu àdduna. Ku si mel ne ku mel ne Sayyidina Adama alayhi salaam, ci leer ak suñu Borom mayoon, ak buur yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon daan xëccoo ak nguur, ak ñi nga xam ne newoon nañ fi, Yàlla mayoon leen doole, ñu di ko xeexe. Ñoo ñëpp fi mu toll nii dañ leen di tudd, gisatoo ci kenn, da nga leen di dégg rek ñuy nett seen xissa. Ku ci mel ne Firawna ak Haamaan, ñu mel noonu nga xam ne nii kenn gënu leen woon a beew ci kaw suuf. Waaye buñ jëlee ku mel ne Suleymaan, nga xam ne suñu Borom da koo joxoon nguur goo xamante ne nii joxu ko keneen ku dul moom, bokk ci yim ko mayoon. Li muy rëy rëy, nguur ko dafa mujj jeex. Kon la mu ko waxoon ne la sëñ Mbay waxoon ne loo fi amit ñàkkati ko, mooy nekk noonu. La mu waxoon ne ndegam Suleymaan a fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, àdduna pàkk lay defi. Waaye mooy loolu. Su ko defee ba tey lu mën a doon rek ci mel ne ñi fi nekkoon yilif àdduna ak nun ko mën a yilife rek, ñoo ñëpp dem nañ ba gisatoo leen, ñoo ñëpp ñu ngi ci biir suuf. Su ko defee loolu itam nan bàyyi xel ba lépp loo def fii ci àdduna nay doon lu baax, ndax lu mën a doon da nga amaat geneen dund koy dundaat ëllëg. Su ko defee bu boobaa nag suñu Boroom dana seet mboolem jëf yi nga doon jëf ci kaw suuf mu toll, ñu xisaab la ko foofee, maanaam ñu réglé ko. Bu dee lu baax fa lillahi alhamdu, bu dee safaan ba wal iyaasu billah. Kon yow mi nga xamante ni Yàlla baaxe na la nga am xol bu sell bu baax, nañ ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla, sant ko Yàlla, te dimbalee ci ñi nga xamante ni ñoo nga tane ci jaamu Yàlla, ndax ñëpp commencé ndoo woon xam, ñi dañuy xam, ñi ñàkk xam, waaye ñi xam ñoo fi nekkal ñi xamut. Lan mooy seen warteef? Mooy di jubbanti saa suñ toll, ndax loolu mooy li war jaam bi nga xam suñu Borom dogal na ci moom mu xam, ndax ñëpp mënuñoo maaseendoo di jàngale, di tarbiya. Kon saa su ne rek nit ñu ne fu nekk am nañu suñu Borom tànn ñoo xam ne ñoom ñooy féetewoo loola. Ñooñu nag dañ caa war di bay seen kem kàttan, bañ a noppi lépp loo xam ne xam nañ ko ci lu baax luy defar ñu nekk ca, te bañ a tàyyel, ndax doomu aadama Yàlla du ko binde noonu. Mooy loo ko wax wax itam mën naa bàyyi bu doon lu mu war a bàyyi, waaye ba mu cay delluwaatam du ko yëg. Su ko defee itam moo tax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon del fàttali rek toll. Moo tax mu jëlee xadis bi nga xam ne Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu moo ko nettali ci benn xutba boo xam ne nii xutba woon na ko, mu ne: ee yéen nit ñi, dafa mel ne day di ngeen jàng laaya bii ba noppi daal koy jël teg seen ginnaaw, mel ne du ngeen ko bàyyi xel dëgg-dëgg. Mooy fi sunu Borom naan: ee yéen nit ñi, yéen ñi nga xam ne yéenay way gëm ñi. Kon yaa ayyuhal ladina amanu, ndax sunu Borom am na foo xamante ne nii day wax ak nit ñëpp, am foo xam ne day wax ak yéefar yi képp, waaye am foo xamante ne nii jullit ñi dong lay wax ak. Mu ne maa ngi leen di dénk seen bopp, ngeen jàpp seen bopp baax a baax, xam seen bopp, fexe ba bu ngeen xasee ba jub, bu ngeen xasee ba Yàlla dimbale leen ba ngeen xam yoonu siraatal mustaqim, bu kenn jóge faneen dikk man leen a wëlbati ca yoon woowee. Li nga gis ba xam ne lii mooy yoon wu baax, yoon wu jub, te nekkoo ca woon, xëy na dangaa réeroon, dem nga ba gindeeku, bu àdduna ak kenn ku mën a doon ñëw ba tax bëgg laa wëlbatiwaat ci loolee, na nga ca jàpp bu baax a baax. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, ndax def nga loo xamante nii xëy na xam nga ne lii baaxul, dem nga ba xam ne baaxul nga bàyyi ko, waaye di si delluwaat nag loolu moom lu ëpp def la. Mu ne dégg na ci yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul ñenn ci nit ñi ñoo xamante ni dañuy def ñaawteef mooy Yàlla, te seen biir fan koy defe am na ku fa nekk di leen tere loolee, waaye ba mu leen koy tere taxut ñu bàyyi ko, lu dul ne dañuy xëy xëy rek sunu Borom wàccee ci ñoom am mbugalam, wala iyaasu billah. Kon déglu ndigal, jëfe ko, bàyyi ay tere lu am solo la, ndax ka koy def moom am na ci tuyaabu ju màgg a màgg, yow mi ko bàyyi gazaalik. Waaye saa yoo la ko digalee nga def ko ba mu yàgg nga bàyyi ko, la la cay fekk sunu Borom wax na ko, ndax loolu day mel ne tayeef la. Kon nañuy bàyyi xel loolu baax a baax, di topp ñi nga xamante ni ñoo ñuy teg ñu teete di ñu won yoonu siraatal mustaqim.
Ñu fekk leen ci loolee, di xool ñi nga xamante ni ñu mat a roy lan, ñu roy leen. Xool ñoo xamante ni jëruñ roy, ñu leen. Ndax àndandoo ku baax, ànd ak ku baax ak ànd ak ku bon, yonent bi salaam da ko misaal ci ne mi ngi mel ne ki ànd ak kiy jaay parfum ak ñi nga xamante ni dafa toog ci wetu kuy upp ab taal. Mu ne kii ànd ak jaaykatu parfum bi, ñett mën nga ci, maanaam ñett yi moom benn mën nga ko, da nga ko amee ci moom. Benn mu jaay la ci, wala mu mosal la ci, comme ni ko yenn jaaykat yi di defe rek, wala bu ñaar yooyu yëpp mënta am, xet ga moom dana la xeeñ. Amul kenn kuy jaay parfum naan jaayuma la, mayuma la, fexeel ba bu la xet gi xeeñ. Loolu mooy lan? Mooy nit ngay àndal na doon ko baax, ndax ànd ak moom dana tax mu lay labiire, di la won, di la wax lu baax. Wala boog bu la waxut lu baax, waxu la, waxut ak yow dara, yow nga am sa seetlu bopp ci ni nga gis mu comporté woon ni dina doxale ci lu baax, nga roy ko ca loolee. Loolu mooy ànd ak ku baax. Waaye bu dee ànd ak ki nga xamante ni jubul, ni nga ko misaale, mi ngi mel ni kuy upp ab taal rek, kenn ku ne xam nga la nga ci mën a jële mooy ñaar, mooy sa yére lakk wala nga jële sa xet bu naqari. Loolu mooy lu bon rek ngay mën a am ci moom. Kon moo tax booy ànd, del ànd ak xarit boo xamante ne nii bu ñëpp di nawloo la, ndax kenn ku si ne ñu ngi lay xoolee ca ka ngay àndal, nam mel rek noonu la lay melal. Bu dee ko baax, donte yow sax ba baaxoo, mën na laa askanel ko baax, ndax kat, ah, moom kat ka muy àndal nii la mel, kon ko baax la. Waaye loo jub jub, loo baax baax itam, te ànd ak koo xamante ne nii jubul, baaxul, kooka yow ak noo mën a baax ak noo mën a mel, sa baax mën naa bañ a feeñ, ndax ka ngay àndal ci moom lañ lay xoolee. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر، هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.